Macha Allah, mbokk yi, combat bu am solo, ñaari ndaanaan, Ndiaga Thiam bu Pikine ak Général bu Fass. Fass Pikine, combat bu am solo, combat bu rëy. Ñoom ñaar ñëpp yaakaar naa ne kenn dootu leen présenté ci làmb. Ku ci nekk def nga jaloore ci làmb. Général bu Fass, Ndiaga Thiam. Général, maa ngi lay nuyu.
Waaw, moom maa ngi lay bëggee, di la fay nuyoo bi, di bëggee sama gars yëpp, di bëggee waa Fass surtout, di bëggee promoteur bi nga xamante ni damaa bëgg compétir bu baax. Bëgg combat yi di tegaloo, moom it moom ma koy defal quoi. Ma koy bëggee, di nuyu sama adversaire.
Macha Allah, Ndiaga Thiam, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, moom maa lay siyaar. Di siyaar képp ku fi teew, di nuyu ñaari producteurs yu mag yi.
Waaw.
Xam nga, di nuyu Evra, sama grand bu baax la, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu ñoom Gaspard Dieng yi moo àndal, ñoom Boos Talla boo yëpp, ñoom Sita gars yi. Di nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama papa, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana. Di nuyu sama benn magu jigéen muy Nogoy, maa ngi koy ñaanal moom féex am taw féex. Di nuyu sama adversaire bu baax. Waaw, di nuyu waa Pikine nag. Waaw, bu baax a baax moom. Waaw.
Tolloo ngeen taxawaay de yéen ñaar. Seen combat, ku koy diriger? Micro baa ngi nii de.
Waaw, mën naa ko diriger, garaawul.
Mën nga ko diriger?
Mën naa.
Ah.
Ma xaar bu mu ñëw wala ñu daje rek.
Waaw, man moom li ma bëgg, xam nga lan la moom, mooy moom grand la boo xamante ni si daa am lu mu def si làmb, yaa ngi dégg. Mais 2016 2017 li mu ni mu meloon noonu laa bëgg mu ñëw mel, mu nekk combat bi dàq si combat yi.
Non, man ci loolu laa nekk. Man moom dama bëgg pare toujours bu jot, xam la, parce que man dafa am loo xamante ni dama ci nekk. Léegi man dama bëgg compétir, parce que man bi ñu ma koy expliquer sax, fekk maa ngi dawal, dañ ma woo rek expliquer ma, man leen combat la pour kañ, ñu ne pour février, man leen jël leen, ñu jël ko, ndakate moom la.
Xam nga ni mu xam nga kii.
Si, xam naa ko.
Xam nga ay qualité.
Non, am na lu ma ci xam, parce que keroog bi ñu ma ko joxee, bi ma ñibbee après dem naa xool ay affaire am, xam naa ne du Thiès quoi.
Du Thiès.
Effectivement, du Thiès. Bilaay du Thiès, xam dëgg de, xale ak mag la.
Xale ak mag la.
Waaw, bu la première moom lu muy woote na taxaw loolu dëggal ba bu mu maanaam bu mu def ay wiir wiir jaari ndaar yi. Waaw,
moom ngay xale ak mag la.
Waaw, loolu laa ko bëggoon leeralal. Gis nga làmb ji dafa am nu mu demee. Ñun dañoo teel a am fit, teel a bëre. Ñun bi ñuy bëre ci làmb ji 17 ans la ñu am. Kii du ma bàyyi ma fen. Promoteur bii moo ñu doon tëgg.
Cent ans laa am. Cent ans laa am.
Xaar ma ñëw, xaar.
Ay yooyu de, dama bëgg comme ni ngay bëree yow, champion nga, moo tax ma jël la, yaa ngi dégg. Mais ni nga daan bëree comme ni ngay bëree jamono ji, maanaam ñëw taxaw machine non.
Man damaa mos a machine ci làmb. Yow da nga neex rek. Man mosuma machine.
Kaay jegante leen waay.
Man mosuma machine ci làmb. Man damay duma, damay bëre ak yow, lu ma am jël ñibbi.
Waaw, kon doo ko essayé duma wala premier.
Waaw, lu leer laa la wax. Bàyyil ma dellu fi ma newoon. Dama ne dañ koy expliquer léegi léegi, nga ne ay affaire yu mag ak xale yi ne yéen da ngeen a yéex a bëre. Yéen da ngeen bàyyi ba am ay 27 ans dooree bëre. Ñun ay 17 ans lañ bëre. Promoteur bi ñu tëggee ñii.
Maa la mag.
Yow seede nga kii ñoo fowandoo nga ne ay wax mag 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 pour loolu la.
Dama ne la le premier, bu le premier incha Allah.
Ah.
Da nga dëggal sa bopp.
Combat bi daa am xeex wala doo am xeex?
Kii dafa sañ a xeex ak Kii dafa dof bay xeex.
Ah. Ndiaga Thiam.
Man koy wax bar bu ne prix mu jéem a yoon barki alxuraanu karim.
Eh.
Modou Mbaye, mës ngaa gis sama combat.
Waaw.
Dellu ginnaaw.
Déedéet.
Mës nga maa gis sama combat te aw ma xeex, xeexuma.
Déedéet.
Bëre bëre.
Yow man du ma xeex ak yow. Bés boo jéemee taxaw di jéem a faay, dama lay sifaay, dama lay tànc tànc yu metti nga jóge foofu.
Kon bis boobu armée yi bees yi.
Ah.
Man maa dem foofu gas si suuf sama bopp, am na yu bees seen barki alxuraan Yàlla.
Ah.
Kii dafa neex rek pare. Man xaw ma dañ defal ci làmb de. Man mbër bu ma bëre làmb ji yàgg ci moom la.
Waaw, parce que yaay.
Parce que day non non.
Rasumaan nga.
Non non non, cinq, non non non, cinq avertissement da ngay am defet. Man musuma am sax deux avertissement ci làmb.
Saako ngay bëree, si saako ngay bëree, gannaaw xam naa la bu baax.
Non, man musuma ko def.
Si saako yi rek.
Wallahi ko rek.
Yow dëggalal sa bopp rek, làmb ji neex. Ñu dàqale combat si journée bi.
Gis nga buur géwél mi toog, badal tuur mi toog, dama ne nga déglu ma, ñii nii xam nañ li may wax.
Ay Modou Mbaye ñoom maase yooyu bëre, mën ak yow.
Mais yaa ko
Mën ak yow ñuy bëre, ñu ñëpp bëre wuñ.
Yaa ko wax.
Ay ñoom Modou Mbaye ak ñoom buur géwél, ñoom Fandaan, ñoom Tirnook laa yemale, man ak yow la.
Non, man déggoo li ma la yow li nga war a laa
Bul laaj.
Léegi wax nañ ci xeex. Waaw, léegi wax nañ ci xeex bi. Léegi bu ñu duggee ci bu ñu xeexee ba pare ba dugg ci biir bëre bi, làmb ji, damay changé micro. Mbokk yi, damay changé, mbokk yi, damay changé micro. Léegi yéen a ko dàq bëre.
Waaw, loolu Modou Mbaye da koy laaj.
Kaay seet.
Waaye laajte loolu. Bu la premier kay nga ñu xam ko dàq bëre. Bu la premier.
Ah.
Ñu xam ko dàq bëre. Kii fi ngay jógee sa làmb ji ñëw nga teg ko si kot muy wax ak si làmb.
Moom ku ko def ci ko.
Yow yaa koy teg si kot muy jaar foofu noonu.
Laay, bàyyi li nga def, bàyyi li nga def.
Comprendre.
Waa aca, léegi ma bàyyi leen ngeen woote parce que seen combat, combat bu mag la, te xam naa ni bëgg ngeen ñu jàppale leen ci bu baax a baax a baax. Aca général.
Ah, man waa Fass laay woo, di leen wax ne ñoom ñu redoubler effort yi. Waa Grand Dakar surtout, sama maman Soda, di ko wax ne moom toujours noonu lay demee. Di bëggee Kébé aussi, Kébé tamit da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Asiam da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Baye Mor Séeri Rokhaya, Baye Serigne Fallou moom da ciy jàpp bu baax. Amath depuis Espagne.
Saloum.
Di bëggee gars yi, di bëggee Mansour Diop ak Mor Gaye jarbaatam. Di woo gars yëpp, di leen wax ni ñoom nañ def union bi ñu ñëw, xam nga, bëri ci fulla, bëri ci fayda am na, parce que man budul dara du dara dara su ma sañoon bàyyi li nga xamante ni moom la ñu war a def mooy man pour ma compétir, man dama bëgg di bëri di bëri, parce que fii ñi fi toog nii ñëpp, làmb am nu mu tëddee rek, am nu mu xam nga gars yi ber la fii, fàtte la, duñu nangu bëri ak yow. Mais man bu fekkoon dañu may jël chaque instant, heure bii man may wax ak yow nii dépassé naa, xam nga. Maa ngi sant bu baax a baax, di bëggee famille Sène ñëpp surtout.
Jaajëf. Aja Njaga Caam.
Waaw moo, waaw moo.
Waaw.
Waaw, di profité di woo waa Pikine bu baax a baax a baax. Pikine gi ma jógee, maa ngi woo waa Pikine bu baax, ne leen làmb ji làmb ji ma soxla la. Maa ngi leen si woo bu baax a baax a baax a baax. Waa Rio, waa Rio Tëngéej, maa ngi leen woo si combat bi nii. Di wax waa Géejawaay, sama gars yi nekk foofu noonu, ñoom paquetage. Waaw gars yi, maa ngi leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Ak waa sama boy Malika yi, sama boy Kër Massar yi, maa ngi leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Ak sama boy bool yi. Waaw, ñu ngi buntu Pikine quoi, maa ngi leen woo si combat bi bu baax a baax. Di woo sama père, am benn père Mo Ndiaye. Père Mo Ndiaye, maa ngi leen woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Ak grand Mbay, sama grand Mbay Paala, maa ngi koy woo si làmb ji ak sama grand yi nekk sérieux. Di woo waa Pikine nag bu baax a baax, di woo sama grand Fou. Xam nga Fou, maa ngi koy woo, transfert bu mag bi, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Pikine, tali bu mag, di ko taaf du dis.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bopp coor. Yaa ngi dégg, école neuf daar bi ma dëkk, tali bu bees bi. Waa syndicat afia bi, maa ngi leen di woo, yaa ngi dégg? Di woo waa Sansala, di woo waa Bopp Coor bu baax, maa leen di woo bu baax si làmb ji.
Jaajëf.
Waa Ridis bi ñëpp maa leen woo, école neuf bi.
Macha Allah.
Ñëpp, sixième sens bi ñëpp maa leen woo si làmb ji. Làmb ji ma soxla nante yëpp maa leen di woo.
Jaajëf.
Nante yëpp maa leen di arrière, combat bi sa combat la, Jazz, combat bi sa combat la. Yaa ngi dégg, nante yëpp maa leen woo si làmb ji.
Aja champion.
Waaw, di woo sama kër si, di leen wax ne ñu redouble effort yi, ku mel ni Fomba Cheikh Sène aussi sama gaañ la, moom lu may def da ciy dugal loxoom bu baax a baax a baax. Di woo kër si ins tamit, di ko wax ni maa ngi ñëw, ñu xool nu ñuy tëjee booy bi ci programme, ndax nii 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 rek teg naa ko ci programme, mais dañuy dox.
Doy na.
Sama fils.
Jaajëf.
Moo mbës, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax, mbës ak Mbacke ak ku ñu naan Kaana ak sama père Baba Diallo bu baax.
Jaajëf, kontaan ci moom bu baax a baax. Mais nga mbooloo bokk ba bëre combat bi si topp moom ak.